Une soi-disant opposition laa leen di woowee des saboteurs yoo xamante ni nee nañ ñoom Ousmane Sonko mañ doon xeex ne ko doo fi yéegee au pouvoir, Yàlla weddi seen wax, yéegal ko au pouvoir. Ñoom nee nañu dañuy continuer ci sabotage boobu ñu nekk. Ginnaaw ba yéeg na au pouvoir, ñoom dinañ fexe ba boole seen doole yépp, même gëmante wuñu. Et tout le monde sait que ni ndoxu taw, ndoxu géej, ndoxu teen, ndoxu robinet mënuñu jaxasoo.
Ndox mi leen boole rek waaye
Ndox mi turu ndox rek moo fa nekk.
C'est juste l'eau.
Donc ñëpp xam nañ ni ñii booy ut feeg dëgg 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 dëgg, jàppal xeetu opposition bii ma fi gis. Feeg li booy li rappel yi naan feeg a des, ñii ñooy feeg dëgg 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 dëgg, parce que man xam naa ñooñu, ku ci gën a bañ sa morom nee ko kii la, kenn bëggu ci sa morom. Ku ci toog da ngay jël sa morom di ko waxal lu bon. Mais nee nañ cette fois-ci nañu teg suñu foo gi ñu foo mel ni dañoo ànd te ànduñu, mais juste rek nañu fexe ba créer benn cohabitation à l'Assemblée, comme ça 5 ans yi di ñëw ñu téye Sénégal du dox. Waxuma sax téye le régime de, mais téye Sénégal du dox. Man dama mus a xeex pour ne Assemblée nationale war na am cohabitation. Samay kàddu kenn du ma var de, mais cohabitation su fekkente ni day am une opposante, une opposition sérieuse, nga xamante ni ils sont là-bas pour les Sénégalais, ils sont là-bas pour luy doxal réew mi, parce que la participation de tout le monde, un gouvernement en a besoin, un gouvernement en a besoin. Mais ñoo xamante ni ils sont clairs, nous sommes toujours sur la continuité de saboter Ousmane Sonko. Kii waa ji neexuñu, bugguñu ko parce que il nous a ravi la vedette. Et ça, c'est ici ci seen put yi leen taxaw, duñ ko wanaasu. Man nag ci loolu laay woo Sénégalais yi di ci attirer seen attention, très honnêtement. Donc Salma, foofu nga laal neex na.
Y'en a marre, Ngoné Saliou, ci seen sortie.
Ay Waay yow ci mu ne ñu.
Waaw, déedéet, balaa
Ci poñ yi la te dañ ko fi waxtaane.
Ah wuyu ma nag, alaaji.
Ci poñ yi la te dañ ko fi waxtaane.
Chaque jour da ngay toog ci plateau bi fii, luñ la laal soos bu ñu la laal nga capp ci, bàyyi ñu capp ci Y'en a marre rek.
Xam nga bu ngeen laalee Y'en a marre day laal.
Même booy yëngu sax, même booy yëngu dañ lay laal.
Day laal caat.
Calme daal rek.
Xam nga caat sama nattu la.
Waaw.
Léegi yow.
Wàll ndékki wàll
Léegi yow.
Damay woo, wuy ma.
Xam nga caat sama nattu la.
Papa.
Léegi ni ngay laal nag.
Waaw, balaa may laaj caat, damay woo paa ba nga xam ne dafa wax ngeen daan takkee seen tubéy ak fi ngeen daan dugal xaalis. Maa ngi koy nuyuwaale, nan la tudd?
Père Laye.
Père Laye, maa ngi koy nuyu bu baax. Franchement, gis nga ci campagne yi di ñëw, man je trouve que jarul xuloo, jarul xeex. États-Unis ba fa Macky Sall doon ñëw, ñoom Tunkara am na benn campagne bu ñu jëloon, jël ay vidéo yëpp teg ko. Képp koo xam ne rey nañu sa rakk, rey nañ sa doom ci campagne bi, jëlal photoom ànd ak moom ci campagne bi. Lii nga xam ne moom mooy rapport bi ak no koppar gi nga xam ne keroog Ousmane Sonko wax na ne loolu lañ détourné ci xaalis. Képp koo dem koo xam ne jàngul wolof wala déggul français, langue ba nga dégg na nga ko wax nekk gouvernement bii ñëw bëgg ut majorité à l'Assemblée nationale moo rayoon ñii. Ba tey enquête bi leeragul, te pour mu leer il faut gouvernement bu bees bi fi nekk am majorité Assemblée nationale, ñu dindi immunité seen, ñu dindi loi d'amnistie bi, mën a juger ñi nga xam ne ñoom ñoo ko defoon ba ci 45 milliards d'armement yooyu ñu fi tegoon. Nga ñëw ci caat bu Y'en a marre, ñoom ñoo tëggoo ni tama, ñoo bindoo ni tama, ñu tëggoo leen ni tama.
Ñaari boor.
Ñoo ko fi wax. Kii ni mu waxee noonu la mën a waxee. Ñaañu bokk ndey ak baay dañuy raayante, waaye ñun nag dama leen a yàgg couvrir yéen ñii ci place de l'Indépendance, ci feneen ak feneen. Yaa ngi koy wax ci Alioune Sané, nga ne dañ ko tëjoon. Sigil, bàyyi téléphone bi. Alioune Sané dañ ko tooñ tëj ko. Alioune Sané.
Siggi naa.
Waaw, dañ ko tooñ tëj ko. Ndax li tax ñu tëj ko, man dama ko fekkee. Tëjewuñ ko sax kër Ousmane Sonko. Mu ci mujjantalum tëj bi, ñu ngi ko jàppee fi nga xam ne mooy cité kër góor gi, ci clinique bi. Fekk ñoom Aminata Touré, ñeneen ak ñeneen di ñëw, téyewul xeer, téyewul yat, ñu ñëw patam patamee ko, yóbbu ko. Ba ñu ko yóbboo ci juge d'instruction, vidéo bi mu ko jëlee moom la ñu mujjee jël exploité ko pour xool ne dafa wàcc ci oto pour ñëw xool si situation bu Ousmane Sonko. Kon xam nga ne loolu mooy dictature. Ku ñëw di seet si malade, ñu jàpp la yóbbu la, loolu mooy dictature. Caat nee nga dañ ko dóoroon mu feebar dem faju ji. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla gën a may wér ba mu gën a mën a bokkaat ci langue gi mu nekkoon. Dafa am lu mu doon incarné, ñu respecté ko bu baax, ndax fu mu méttee woon ñëw na. Mais dernièrement waxatul. Même bu nekkee États-Unis di faju, bu wéree mën naa def benn vidéo bu ndaw Jagleel ko askanu Sénégal ndax ñëpp a ngi ko doon laaj. Musuma laa gis te new ma la ana Thiat.
Si, si.
Keneen ak keneen di inquiétude bi moom. Ba mu ñëwee, li mu njëkk def, dafa def conférence de presse di wax ci justice. Su waxee ci justice nag, war naa mën a wax ci justice, ndax moom daj na ci justice bi, ay moromam daj nañ ci justice bi. Moom Yàlla may na ko sax muy nettali, waaye am na ñoo xam dañoo dee te justice moo leen ko teg.
Dëgg la.
Tey ni ngeen di toogee naan nañu may temps de grâce état bi parce que 6 mois kenn mun cee wax, noonu lañu mën a war a xoolee lu ñuy wax lu dul ci justice bi. Mu ñëw nag ci jamono bi nga xam ne ñoom fii lañ ko doon xaare. Réduction des comptes la ñu wax, muy alalu askan bi ñu sàccoon war ko delloo. Dañuy xaar Thiat wax ci. Manipulation bu fi am, dañuy xaar Thiat wax ci. Politiciens yi nga xam dañuy jaay politicien fekk ay naafeq lañu, duñu waxkatu dëgg, dañuy xaar mu delloowaat leen seen place ñu toog. Foofu la daan xaaree Thiat. Président de la République bu fi toogoon di def li du noonu, Thiat da daan génn wax ak moom. Ku mën a wax ak Abdoulaye Wade, wax ak Macky Sall, ñu ndaw ñii tewuñu la pour nga waxaat leen, fàttali leen.
Est-ce que seexluwu leen?
Non, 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 du seexlu. Kenn du leen seexlu parce que dañu fi nekk bëgg ñuy wax ci ñoom te teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Tey bu Thiat ñëwee attaqué li nga xam mooy justice bi, justice bi nekkalu fi Diomaye, moom xam na ko. Nekkalu fi kilifa. Moom Thiat, muy man, muy yow, muy keneen, boo defee la warul def, justice dalay woo nga dem wuyu bàyyi force, soo ko mënuñu jël si la.
C'est sûr.
Loolu mooy dëgg. Mais tey bu ñëwee, kenn waxu li mu wax waru ko wax, dafa war a wax que man ma ànd ci loolu, que yow nga am ci beneen point de vue. Su waxee war na mën a wax, mais ku mel ni Thiat bu demee bay wax ak ndaw ñi koy déglu ak li muy incarné, ne ni dem nañ sax ko li nga koy wax ci manipulation yi. Tey soo ko waxoon nit ñi duñ ko xam. Nee nañu li ñu fal kilifa loolu la ko iñaane parce que amul poste. Dégg nga ko ci réseaux sociaux yi nga nekk. Mooy waaw, mooy ñi nga xam ne dañuy manipuler. Li ma lay wax xam nga ko. Kon tey bu ñëwee di attaqué juste ban justice lay attaqué fii? Muy bugaanoo, muy ñamu àndal, ku fi def loo xam ne du yoon, dañ lay woo, da ngay dem wuy ji par force la loolu. Kon li ñuy xaar ci Thiat mooy mu wax ci réduction des comptes, wax ci politiciens yi nga xam ñi ngi déem a def manipulation, wax ci taskatu xibaar yi nga xam ne dañu am yeneen dossier, ñu woo leen ci yenn dossier, bàyyi leen, am leneen lu leen di xaar, ñuy balballu ak i woote conférence de presse. Na Thiat wax ci loolu te wax leen nañu fay impôt, ndax waaw, impôt dafa bokk ci dañu ko war a fay, n'est-ce pas?
Fayaguñu.
Bon, Thiat.
Pareegu ma de.
Ça c'est une demande.
Pareegu ma. Pareegu ma ci demande yi.
Dama koy jox yóbbante.
Non, xaar, mi ngi koy dégg, mi ngi nii jàkkaarloog ñun di seetaan.
Lekkaale, lekkaale, da ngay lekkaale, doo ko sentir.
Ah waay, bàyyi leen sama doomu ndey.
Sa doomu ndey dafa bokk ci game bi. Soo bokkee ci game bi, bu ñuy play game dañ la ciy boole.
Da ngeen ci boole.
Xam nga bu nekkee États-Unis waxul, kenn déggu ko, kenn dalul ci kawam, kenn wax ko li nga wax waroo ko. Man personnellement waxuma ko ni li nga wax waroo ko wax, mais dama ko ne sa sortie ñu ko doon xaar ci yeneen axe yu du ñëw naan ñu dañuy yàqal Bassirou Diomaye Faye. Yàqaluñ ko, du ñu bàyyi dëkk mel ni jungle. Pay bu fekkee woowuñu kenn tey, Pa Ousmane mën na toog ci plateau wax lu ko neex. Bu ñu waxee mu ne liberté de la presse. Madiambal dem aéroport, ñu ne ko dëppal, mu andi scandale, kenn du ko téye. Keneen ak keneen du ba Jaxate mi ngi nii daw fay ay téléphone am, na ko woo Thiat ne ko yow en tant que républicain dellu si nga ñëw. Loolu la ñuy xaar ci Thiat, mais du ñëw rek attaqué, attaqué, attaqué. Gëwma sax ñuy wax naan Y'en a marre, c'est du passé wala affaire financement, déedéet, parce que léegi politique bi amoon ak politique bi am nii changé na. Société civile yu mel ni yéen ci loolu lañ leen di xaar, ñu wax ak ndaw ñi, conscientiser, wax leen ne dem leen jëli seen ay carte électeur, parce que li nekk ci sous préfecture ci carte électeur kenn xamul nu mu toll, te yéen a ngi bëgg voter, yéen a ngi bëgg a changer. Yooyu la ñuy xaar ci yéen. Foofu lañ leen daan gisee pour ñu yéegal niveau bi, bañ ko wàccee di def comme ñii nga xam ne ñoo toogoon démb, magi démb yeeg xale démb yi toog dajaloo. Kon xam nga seen pexe jooyul.
Balaa ngay dem, Cheikh Issa Sall, xibaar yi ci am.
Cheikh Issa Sall na Fari mi ngi koy wax sànq, neen da doon dem Nimzaat, ñu bloqué ko ci frontière bi nga xam ne moom moo nekk ci Mauritanie. Moom nag li nga xam ne wax na ko, da doon daw ou pas, en tout cas oto la jëloon, ñu bloqué ko frontière Mauritanie. Bokk na ci ancien ñi nekkoon ci ancien régime bi. Te xam ne am na benn liste boo xam dañu wax ne kenn du bouger, da ngay toog, bu ñu la soxlawee nga ñëw. Donc moom nee na problème mu oto la am. Ci kàddu yi nga xam ne ñu jokkoo moom wax na leen ko, nee na problème mu oto la am.
Moo tax mu dellusi.
Waaw, mais dañ policier nee nañ ko demal nga dem ñibbi.
Profite-en dellu. May demal.
Yooyu yëpp nga jàngee ci lan, kilifa? Démb it gis nañ ko Madiambal tey.
Ma
Ma ne démb gisoon nañ ko ci Madiambal ci di wax ni moom it daa waroon voyager, ñu koy laaj Ñu koy laaj.
jàng yu fa xew fan yi.
Nimzaat non.
Ñu koy laaj ay passeport diplomatique. Tey boole ci lii nga xam te ne Ngoné wax na ko ci Cheikh Issa Sall.
Lan Madiambal?
Da doon dem aéroport, ñu ne ko dëppal.
Madiambal.
Waaw.
Kilifa.
Yow kilifa rek ngay wër.
Moom rek laa bëgg, yow rek laay bëgg. Man wër, man bëgguma keneen ku dul yow.
Non, c'est-à-dire gis nga, xam nga, bon, moi je respecte ces dames, vraiment, elles sont vraies. Elles sont très vraies, vraiment.
Lii lañ soxla.
Non, elles sont vraies.
Non, mais toi aussi tu es vrai et authentique.
Elles sont vraies, franchement, elles sont vraies quoi.
Waaw, loolu sama frère tamit nii laa koy défendre.
Non, man caat, man ak moom c'est un pacte de sang. Léegi maa ngi man ndeke foofu déjà ndeke ci toog ñuy wax ci ki nga bëgg nii la métti. Xaw man Yàlla ci ñaari nit, ci ñaari nit la ma Yàlla mës a nattu.
Ñoom la.
Yàlla ci caat la ma mës a nattu.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga, ak ci Ousmane Sonko.
Wallaay ndeysaan.
Mais ñoom des fois il m'appelle ne ma non boy, c'est-à-dire ce kii des fois da ngay kii Ousmane Sonko ba xam nga da ngay fàtte ni may leen c'est plus fort que moi. Te loolu dara waralu ko ah.
Waa dëggu rek ndeysaan.
Ousmane Sonko, il a fini de me montrer son patriotisme, son amour pour la patrie. Te man ku bëgg Sénégal du ma am ci yow sago. Wallahi lazimul kii loolu rek la ma waay di jaay gën ma bëgg Sénégal.
D'accord, on a compris.
Waaw.
Cheikh Issa Sall,
Madiambal lu mu def?
Madiambal daa dem aéroport doon tukki.
Ñu ne ko doo fi génn.
Mais moom li mu wax.
Ñu ne ko xaali bay Est-ce que mën nga toog kër ga?
Mais waru fi.
Non, mais moom li mu wax nee na dañ ko demandé passeport diplomatique alors que moom détenir wul passeport diplomatique. Man ci sama jàngat bu gàtt, bu fekkee détenir wul passeport diplomatique, nga am passeport simple.